Ca kaw Modou ngi nii, seen loxo ca kaw. Modou ngi nii, seen loxo ca kaw. Dame ngi nii, seen loxo ca kaw. Dame Dieng
Ñëwal. Baye Mor Thiat, Baye Mor Thiat woo naa la. Baye Mor Thiat, Baye Mor Thiat d'accord naa. Malick Sarr, Malick Sarr d'accord naa. Modou, Modou, Modou d'accord naa. Ada, Ada, Ada d'accord naa. Khadim, Khadim, Khadim d'accord naa. Moussa, Moussa d'accord naa. Ibzo Ndiaye, Ibzo Ndiaye woo naa la. Woo, woo, woo. Malado, Malado d'accord naa. Sande, Sande woo naa la. Ba 7TV, ba 7TV d'accord naa. Seri Diarra, Seri Diarra d'accord naa. Aliou Dieng, Aliou Dieng d'accord naa. Basirou, Basirou d'accord naa.
Ana Modou, Modou ngi nii, Modou ngi nii, Modou ngi nii, Modou ngi nii, mooy ménager.
Wo, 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 wo.
Bonsoir, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Nee naa duñ taay di ànd ak yéen ak ambiance, ngeen si ànd ak ki nga xamante ni moo di Monica, chaque jour mu leen di bëggal ak Buzz 7 TV. Tey ñu ne dañoo ñëw seet si benn artiste boo xamante ni dafa nekk jeune talent boo xamante ni dafa bëgg li muy def, et puis Sénégal bëgg nañ ko, àdduna bëgg nañ ko. Ñu ne kan? Ñu ne kooku mooy Momo Samb. Ñu fekk si ko fi nga xamante ni moo di benn baraak en face centre Gallé. Tey Buzz 7 TV ñëw li nga xamante ni mooy troisième édition fii nii ci benn baraak. Ñu gis ni bëgg nañ ko, jox nañ ko bopp, jox nañ ko lépp. Donc Momo, maa lay nuyu.
Waaw Monica, maa ngi lay fay. Di jiital nuyoo bi, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di sant ñi ma àndal tamit, jàpp nañ ci bis bi. Di gërëm grand Basirou Niang bu baax a baax a baax, Cheikh Baye góor, grand dame, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Di leen wan ni kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa. Di nuyu tamit grand Baba Ndiaye ak monsieur le maire Mbaye Dieye, maa ngi koy nuyu, jàpp na ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen waa Buzz TV tamit kenn demul ngeen des, parce que ba may doog a commencé ba léegi fu ma woote yéen ñëpp ngeen wuy si, kon awma seen fay. Yéen Buzz TV moom ca kaw ca kanam rek. Tey moom sama xol moo tooy ba instant bi sax xam naa wax ji moom mooy loolu, mais kontaan naa. Li ma leen mën a wax moom mooy kontaan naa trop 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 trop. Di gërëm tamit Cheikh Baye góor bu baax a baax ak Ndeye Ndoye mi ci sama wet, sonn na ci man trop, bu may joué lépp lu mu jàpp da koy bàyyi. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, di sant tamit sama waaye staff bu baax a baax a baax a baax, surtout loolu ñoom ñooñu aw ma seen fay. Day metti ñuy jàpp, muy naqari ñuy jàpp, di dégg lu ne. Kon ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen gërëm. Di leen wax tamit ni moom Mor Samb du deltu ginnaaw, du arrière. Barke Serigne Saliou Mbacké, ca kaw ca kanam rek. Kontaan naa, merci beaucoup.
Nee nañ Yàlla bu la xaalalee yoon bi, defe naa ku ñëw bëgg laa baal danga koy effacer daal di jàll. Kon que ñi nga xam ñu ngi taxaw ki nga xamante ni nee na jigéen la ci moom, xaritam la, léppam la. Donc tey noo gisee journée Momo bi ak yan kontaan nga ci am?
Tubaar fakàlla, macha Allah, kontaan naa. Olof Njaay dana xëcc bu doyul dikk, ndax Modou, tubaar fakàlla, macha Allah, su ma neexee ma ne ko am na mbooloo mi, ndax ay doomi ndeyam a ngi nii, ay ñoom Pape Gadio al Noyin Maar, gaa yëpp ngi ko lim juum. Modou Samb sarax borom jaam ñi dem war a joojo biram kuri bii nga mbaay da ngay dem. Tubaar fakàlla, macha Allah, nafi mbubu liggéey na ko sa ëtt kër baay. Yow caraxeen bi, tubaar fakàlla, macha Allah, ris rek ngay def.
Doomi cere xen bu wayul tukki, kii bu wayee day dem. Doomi cere xen la. Kontaan nañ nag tey, xale yi sañse nañ, dem nañ salon, nit ñi sañse nañ, zéena lu neex. Barke yonent bi day dem fi ñu dégg Sidi Diop ak Wally Seck, Yàlla nañ la fa dégg.
Amiin.
Sarax borom jaam ñi dem ba war a jooju biram kuri bi mbaay tiituma de, ndax gaa yi la dara ngi day baax, ndax xew la gis say mbokk dafa neex. Kontaan naa, waaye yéen it kenn mu leen a fay, ndax déplacé doomu aadama dafa metti. Kon soo déplacé nit mu ñëw ak yéeneem, maa ngi leen di gis sànq li ma toog, maa ngi leen di suivre, ngeen def ses bu rafet lu nice, ndax ni nag ku ne bëgg nga ko, ku ne bëgg nga tëgg télé bi ñëw te Modou am lii. Kon rafet na, ñuy sant Mbaye Dieye, jàpp nga si, Baye Mbaye Feeraay jàpp na ci, Mami Talla, Fatou Ndiaye, ñëpp jàpp nañ si. Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop. Yàlla na jàmm yàgg, sarax borom jaam yi.